Moo tax nag journaliste ya doon coow naan Jamra lii, Jamra laa, Jamra jéggaloon na ko, waaye yoon moo ko jéggalu. Ah, keneen ki tamit, Ahmed Cissé, jóg di jaay ustaas, bëgg a jàpp diine ji di ko fooye, di xotti war ma jàkk yi, mais jàkk yi dañ ko war a joxe jumtuwaayu njaalookat, mu di capote anglais. Yamu ca, mu xotti war ma alxuraan, naan aaya sàngam ak aaya ba aaya sàngam la fa Yàlla wax du dëgg. Keroog sa naataangoo bi ko doon enregistré di congaan bu seen bës dafa tiit sax, ne ko ah, mu ne waaw, ustaas Sénégal xamuñu dara, li ma leen rawee dafa bari. Xam nga moom bàkku rek la mën. Ah, bu ko defee ñu daal di jël li ñu yoon may, te balaa ñuy jël li ñu yoon may, dañuy jëfante ak moom li ma la wax sànq, wa amruhum shura baynahum. Suñu borom moo ne da leen di farataal waxtaan. Ñu daal di waxtaan, mu joxe kàddu ne bàyyi na, ndekete dafa ma doon nelawloo rek. Dañ ci teg, teguñ ci 10 fan, mu delloo buum sa mboy mboy ga. Ñu woowaat ko, nee ko bu dee dafa am produit yooyu jaay, nee na day jaay yooyu yaay ay produit ngóora ci wàllu sëy. Ma ne ko booyee boo jaay ko am si milliard, suñu yoon nekk ci, mais amuloo droit jël lii umma islamique yëpp bokk, muy jàkk yi, alquranul karim, sunnatul nabawi, di koy utiliser comme ay slogan de marketing pour jaay sa yi ngay jaay. Amoo ci droit. Mu daal di nooyalaat, waaye comme que tubaab dafa ne l'habitude est une seconde nature, ñu toogati rek, mu daal di delloo buum sa mboy mboy ga, wax wax yu ñaaw ci wàllu borom ñaari tur yi, naan borom ñaari tur yi maa ngi leen di ndokkeel, ci benn émission bu mu defoon ak ñoom Sa Ndiogou ak Soy bu Jóg. Ba pare tamit di soofantal njaaloo, nee na njaaloo aayul, ak yeneen yu ñaaw yoo xam ne mënuma ko wax fii. Ah, ñu xam ne caaxaan jeex na, ñu déposé plainte. Procureur dóor ko 6 weeru kaso, waaye la mu doon jaay njàmbaar yëpp, 2 weer rek la tëdd. Di woote fii di jooytu, dama amee lii ak dama amee rhumatisme ak et cetera. Damay tënk rek ndax defoon naa ci conférence de presse. Ma daal di dellu ci procureur, ñu daal di ñaan njëkk retirer plainte bi, te boobu 2 mois rek la tëdd. Waaye gis nga nag ni ma fayee bor. Ba mu jëkkee génn, lan la def? Dafa def benn vidéo di ma daggal yi saaga ndey, ba pare daw dem Gambie. Ma ne ko nag lor nga sa bopp, ndax justice lancé na mandat d'arrêt, pas pour suñu jëmm yu ñàkk solo yi, mais parce que da nga défier justice. Mu di donte la ñaanal ñàll njëkk li nga tëdd 6 weer, 2 weer rek nga tëdd. Moom li mu fàtte ci ignorance am, buñ la placé sous contrôle judiciaire, dafa am ñaari sas yu la yoon sas. Benn bi, amuloo droit tukki te tàkkuwuloo procureur, moom mosu koo def. Ñaareel ba, weer bu jot da ngay dem signer registre de présence, wane ne yaa ngi biir Sénégal, mosu koo def. Alors léegi nag justice la amal affaire, amatul affaire ak Jamra. Alors justice moo lancé mandat d'arrêt contre lui. Loo tax nag 2 at a ngi mënatul dugg Sénégal. Voilà, yooyu yëpp am na fi, jaar na fi. Alors bu ko defee, xeex yi ñuy xeex du pour suñu bakken wala du pour suñu pour ndam lu ñuy am à titre personnel. Waaye sang bu tedd bi Seydina Mohamed nee na jullit bi, ginnaaw bu matalee waxtu yu juróom, muy sahadaat bi lay dugal ci diine ji, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, muy waxtu yu juróom, ñetteeli ponk bi di joxe asaka, ñeenteel bi woor weeru koor, juróomeel bi mooy ziyaare ji Makkatal Mukarrama ak Medinatul Munawwara. Alors nee na ginnaaw boo matalee yooyu, nee na liy mottali sam njullit mooy nga am benn ci ñetti taxawaay yi. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne jullit bi bu gisee luy raam jëm ci penc mi, nar a yàq jikko yi wala nar a tilimal malaanu lislaam, Seydina Mohamed nee na waajib la, waajib mooy obligation morale, nga opposé wu ci. Ñu ne ko ci naka? Mu ne bi yadihi, par l'action. Waaye yaa Seydi, bu jàppandiwul nag? Mu ne bu jàppandiwul, bi lisaani yi, nga wax, nga dénoncé, nga alerté. Dafa mel ni rek li ngeen di def yéen, yow Cheikh Ahmed Tidiane ak say sa équipe. Bu jàppandiwul nag, sang bu tedd bi daal di ne bi xar yi, mooy naan sa xol ba suñu borom xam ne naqari na la, da nga néew doole rek, waaye naqari na la. Waaw Jamra, loolu mooy suñu code de conduite. Waaw, kon nag.
Sa naataangoo yi jékki-jékki di sikk, c'est tout à fait normal. Waaye ñun nag, sikk beeg werante beeg diingat bi du ñu tardel, ndax ñun yàgg nañ dégg lu gën a raw loolu. Am na ñuy dem bay fay ay góor jigéen ne saagal ma ko, am na ñuy dem bay fay ay góor jigéen ne sosal leen ko. Waaye comme que amul fu ñu ma jaar, def nañ lu ne, o ay caga ñu dema o appel vidéo, maa ngi jégalu ci kàddu gi, daal di échoué. Jéem nañ ma neexal ci yeneen fànn pour ma bàyyi combat bi, mujjul fenn. Ñu ne nag nañu xool ci famille am prox ndolo boo xam ne mën nañ fa jaar. Kon nag ñoom xeebuñu dara. Ba gis nga coow li fi toppoon suma doom, ba gis nga sos bu rëy bu day naan xale baa nga Amérique, mu nga rue sangam, appartement sangam, di fa jaay boppam, te xale bi mësula génn Sénégal ba mu juddoo ba léegi. Gambie bu jege gi sax mosu faa dem. Yooyu yëpp jéem nañ ko. Alors bu ko defee nag ñun dañu ko miis ba nga xam ne yëngalu ñu daal. Voilà, looloo waral nag li tubaab bi wax rek, les chiens aboient mais la caravane passe, incha Allah. Itam c'est normal bu Jamra nekkee ci ay jàmmarloo, ñu daal di xool léeg-léeg mu am ñi ci ànd à 100%. Léeg-léeg nga gis ñoo xam ne dañu naan Jamra dafa war a bàyyi nit ñi ñu feex, dafa war a bàyyi nit ñi ak seen afiya, waaye mel ni gendarme rek, ah, mel ni directeur de la conscience. Xam nga lu ne dégg nañ ko, rawatina bi ñuy déposé plainte contre ndaw soosu ñu naan Rangu. Xam nga moom dafa jógoon rek nekk ci réseaux sociaux yi di xaweeku, futteeku, sol sagaru soutien ak slip, nee na day def promotion benn soirée privée. Ah, bu ko defee ñun ñu def suñu wareef rek, ndax penc mi ñoom moomuñu ko, dañ ko bokk ak nit ñi. Te tubaab dafa ne votre liberté s'arrête là où commence celle des autres. Alors ñu daal di jëfee li l'islam wax, ndax l'islam dafa ne sa mbokk jullit bu tarxisee ci penc mi, bul ne lay fekk ko ci penc mi di jàmmarloog moom. Ñu ne ko ah, kon subhanahu wa taala, kon li ñu war a def, ndax penc mi day am ay saay-saay yu ittewoo rek di fa yàq. Mu ne li ngeen di def, da ngeen di jëfee baat boobu ma wax ci alxuraan, mu di wa amruhum shura baynahum. Loolu mooy yéen jaam yi da leen di faratal shura. Shura moom la tubaab di wax concertation, wolof di ko wax diisoo. Waaw, loolu lañ jëfanteeg moom. Ah, léegi moom mu déggee ko ne te ëllëg rek mu def vidéo dal suma kaw, daa di ne pa Jamra bii di jógee di jaay lu amul te du jóg suma kër, ma di ko suppu kànjal, di ko defal ay njaru soow, te xaw ma fu ay maamam dëkk. Benn waay woo ma ne ma ah, ndaw si defal na la vidéo de. Ma ne ko kii lan laa ko def? Dama ko doon yadd rek, di ko laaye biir rek, ndax suñu borom moo ko wax, moo ko santaane, ak diinu nasiha, nee na diine laayante biir la. Ma ne ko ah, léegi nag moom am na ñaari problème. Non seulement jalgati na code pénal, article 318, 324 sur attentat à la pudeur ak outrage public aux bonnes mœurs, waaye am na leneen lu ñuy toftal ci plainte bi, mooy diffusion de fausses nouvelles, article 255, ak diffamation, article 258. Plainte ba daal di dem. Ci gàttal, ba ko yoon tegee loxo, mbokk yi daal di jóg, ay intervention yu dul jeex, dafay juum, xale la, dimbali ko, nangam ak nangam. Rawatina avant police di ko teg loxo, defoon na benn vidéo di jéggalu ginnaaw bi que ndaw soosu ñuy wax Mati Trois Pommes, maam Mati Fall yedde, mu def vidéo naan waaw, affaire xale moom ma ci xiiroon, bañ naa ko ba man tudduma turam, et cetera. Ah, jékkati am ya yeneen ñaari imam yu ma woo ne ma ah Guèye, yéen da ngeen di jaay affaire diine, xanaa Yàlla ku ko tooñ sax jéggalu ko mu baal la. Fii tooñ na la, nangu na ne ay sos la, li mu wax dara amu ci, jéggalu na kay, xanaa nga war ko jéggal. Ah, xam nga léegi wax dëgg Yàlla yay nañu ma, ma daal di dem commissariat central ci division bi ñuy wax sûreté urbaine. Commissaire bu ñuy wax Baara Sankare moo ko jiite woon. Ma dem fa ne ko daal dama bëggoon retirer plainte bi ci affaire u Rangu. Mu ne waa da nga war a bàyyi ñu yar leen, parce que lii dafay yomb, yàq deru nit, sosal ko, balaa tàkkusaan nga jóg jël vidéo naan dama maa ngi jégalu, dama juum. Waaw, mu ne nañ ko jéggal rek. Mu daal di ma jox plainte bi, ñu xotti ko. Waaw, man jéggaloon naa ko, Waaye ndekete justice jéggalu ko. Ñoom ñoo ko jël yóbbu ko ci le juge du deuxième cabinet d'instruction, Mamadou Seck, mu dóor ko mandat de dépôt, ñu tëj ko 6 weeru kaso prison jigéen gi nekk camp pénal bu Liberté 6. Loolu lu ma ci mën,